أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk, alxaqu saabitun wal baatilu zaahiq. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo yi di ko teg ci loxol sëriñ imam Pam Ndiaye, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene àndaat ak yéen ci sunu juróom-benneelu jotaay ci ndénkaan lu am solo li nga xam ne sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi ngi ko doon dénk sëriñ Mahmoud Pakala. Mu nekk ndénkaan loo xam ne lépp dafa tënku rek ci li nga xam ne moom mooy yoonu tasawuf, te mooy yoon wa nga xam ne nitu Yàlla yu mag ya ca lan jaaroon ba àgg ci seen borom. Bu ko defee tey, incha allahu, ci suñu juróom-benneelu jotaay dañuy tàmbalee ci wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al a'mali kalsalaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadaabi bilcinaaya wa bilmuraacaati laha saadu lwara la bi idaamati aljidaali walmira. Lidaka xaalat Ummu najli anasi imaamu daari alhijrati almunaffasi lamma ila rabiatin qad wajjahat lil axdi anhu wa bi xayrin amarat: bunayya min adabihi xud qabla ma amalihi bidaka saada alkurama. Wa jumlatu alaadaabi inda alxawmi inxasarat fi xamsatin ya xawmi: xifdun li xurmatin, culuwu himmati, wa xusnu xidmatin, wa shukru nicmati. Xaamisuha annufuudu lilcazima, faman yuraaciha yanal ganima. Falxurma taxfazan maca Allahi wa man lahu ilayhi nisbatun xaysu alan min di nubuwatin wa di wilaya wa caalimin wa kulli di hidaya wa gayrihim xatta zawi alcumumi, walkullu binnisbati fi lmaclumi. Fa acli himmataka fi umuuri dunya wa uxra tuxza bil ujuuri, wala tucalliqha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bisirrin wa alan. Wa xassin alxidmata aydan bittibaac ala addawaami wa bitarki libtidaac wa bittabarri fi aqalli amri min kulli xawlin wa quwan fi dahri. Amma annufuudu lilcazimati fa an tudiima tarka samci linnafsi zaman fi xalliha cazimatan fi ma turid, fala tusig lima daacatka ya murid, wala turaaqi mawdica altashmiri, wajtanibi rukuna liltaqsiri, waltashkuri nnicmata bilshuhudi bikawniha minnata di lcabidi. Lilkulli minha caaridun wa qaadixu yudaa bi suui adabin ya saalixu. Summa likulli nawci min suui adab cuqubatun yacrifuha ahlu ladab, fa kullu man asaa laaqaahu ciqaab bihi yaliqu sarmadan duna irtiyaab. Wa minhu ma yajlubu lilcadaabi, wa minhu ma yajlubu lilcitaabi, wa minhu ma yajlubu lilxijaabi wa sarfi an mawaqifi alaxbaabi. Fa hadihi alxamsatu mawdicu inxisaar aadaabihim manzumatan bilaxtisaar. Dakara hada kullahu taraifu li cheikhina alkunti nicma alcaarifu. Kon incha allahu loolu mooy sunu bindu tey, ñu fas yéene ko faram-fàcce. Kon mu ne: wa saxa anna al awliya alwasilin ma wasalu ila ilahi alalamin bi kasrati al amali kalsalaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadaabi bilcinaaya wa bilmuraacati laha saadu lwara la bi idamati aljidaali walmira. Nee na wér na ne nitu Yàlla yi nga xam ne àgg nañ ci seen boroom ba nga xam ne seen ab dégg, seen ab gis, seen ab tàllal, lépp Yàlla sun boroom la. Nee na àgg giñ àgg ci seen boroom, àgge wun ca ci bari jëf, lu mel ni ki julli ak koor, ak lu mel ni ki aj néegab Yàlla ba, ak lu mel ni ki azaka, waaye dañu caa àggee ci sàmmonte ak mboolem ay teggin, ci ittewoo ko ak sonne ko. Teggin yooyu it, sàmmonte giñ ko sàmmonte moo waral ñu nekk sangum mbindeef yi. Loolu moo waral ñu féete kaw mbindeef yi, ñu nekk seen ay sang, waaye amewuñ càng ak mbindeef yi ci saxal ay daggasante ak ay werante. Kon sëriñ bi day wax ne rek nitu Yàlla yi, àgg ga ñu àgg ca Yàlla Muy nitu Yàlla yi nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla, la leen may ñu àgg ci Yàlla suñu boroom du bari julli ak bari koor ak bari aj Makka ak bari azaka, waaye ñangu àgge ci Yàlla suñu boroom ci sàmmonteeg mbooleem teggin yi, ci di ko ittewoo ak di ko sonne. Sàmmonte googu ñu sàmmonteeg teggin yi it nag moo leen may ñu nekk ay sangu mbindeef yi, waaye du saxal ay dagg sante ak ay werante. Dagg sante ak werante loolu mayewul dara. Nee na loolu moom moo waral lidalika xaalat Ummu najli Anasi imaamu daari lhijrati almunaffasi lamma ila Rabiatin qad wajjahat lil axdi anhu wa bi xayrin amarat bunayya min adabihi qul qabla ma amalihi bi daka saada alkurama. Nee na ngir teggin yooyu nag, ngir teggin yooyu ak ngir ne nit ki bu bëggee àgg ci Yàlla sunu borom day sàmmonteeg ay teggin, moo waraloon Imam Malik mi nga xam ne moo nekkoon imaamu Madinatul Munawwara, moom moomu nga xam ne ku ñu sellal la, ku ñu gànjaral la, ba nga xamante ne si yaayam ma ngi koy yóbbu ca borom xam-xam bu mag booba di Rabia ngir mu mën a jële ca moom xam-xam. Daf ne ko: yow sama doom, balaa ngay jël ci moom ab xam-xamam, na nga jël ca moom ay tegginam. Waaw, Rabia mii daal di sab sëriñ, la mu nekke sangab ñu tedd ña, sangab ñu baax ñépp nag, du ab xam-xamam rek nag, waaye mooy ay tegginam, mooy ay tegginam. Kon balaa ngay jël ci xam-xamam ba, na nga jël ci ay tegginam ba pare. Mu ne nag wa jumlatul aadaabi inda al qawmi inxasarat fi xamsatin ya qawm. Nee na mbooleem teggin yi nag fa nitu Yàlla ya, al qawmu mooy nitu Yàlla yi, mooy nitu tasawuf yi, sufiyanke yi. Nee na mbooleem ay teggin fa nitu Yàlla yi mi ngi tënku ci juróomi mbir, mi ngi tënku ci juróom. Juróom yooyu mooy yan? Xifdun li xormatin, uluwu himmatin, wa xusnu xidmatin, wa shukru nicmatin. Xaamisuha nufuudu lil azima, fa man yuraaciha yanal ganima. Mooy xifdun li xorma, mooy sàmm orma. Dana leeral lan la jublu ci sàmm orma. Uluwu himmatin mooy kawek itte, itte ju kawe, dana ko leeral. Wa xusnu xidmatin, naka noonu rafetal ab liggéey, rafetal jëf, loola dana ko leeral. Wa shukru nicmatin, ak cant ci ak xéewal, loola dana ko leeral. Xaamisuha nufuudu lil azima, juróomeel ba nag mooy boo dogee ca dara ci lu baax, loola nga wéyal ko, loola it dana ko leeral mooy lan. Nee na yii daal di juróom yi, muy sàmm orma ak lu mel ni ki itte ju kawe ak rafetal jëf, rafetal ab liggéey ak sant Yàlla ci xéewalam ak wéyal li nga xam ne mooy ak dogu ci mbir. Nee na képp ku ko sàmmonte daal dana am li nga xam ne mooy ak màng, mooy dana am ay xéewal. Orma ji nag mu ne fal xorma taxfazan maa Allahi wa man lahu ilayhi nisbatun xaysu alan min zi nubuwatin wa zi wilaya wa aalimin wa kulli zi hidaya wa gayrihim xata dawi l umumi wal kullu binnisbati fi lmaalumi. Nee na orma ji naka nga koy sàmme? Na nga sàmm orma sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg sa borom, ak képp koo xamante ni si dafa askanoo ci sunu borom. Waaw, képp koo xam ne daa am cër ci Yàlla sunu borom, tàmbalee ko ci yonent yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo amee wilaaya di nitu Yàlla yi ak boroom xam-xam ak képp koo xamante ni si sax daa nekk ci yoon wu baax, daa nekk ci njub, ak ñu dul ñooñu, ba ci mbooleem mbindeef yi sax nag, ba ci mbooleem mbindeef yi, na nga sàmm ay orma sa diggante ak ñoom. Wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun la. Képp koo xam ne sàmm nga la nga xam ne moom la Yàlla ormaal, nee na loola aw yiw la ci moom, waaye loola mooy li nga xam ne moom moo gën ci moom. Aw yiw la ci moom, waaye mooy li nga xamante ni si moom moo gën ci moom. Orma jooju nag da nga ko war a sàmm ak bis yi nga xam ne Yàlla daf leen a ormal, bis yi nga xam ne Yàlla daf leen a ormal, lu mel ni ki bisu Arafa, lu mel ni ki bisu Ashura, lu mel ni ki weeru koor, lu mel ni ki fukki fan yi Tabaski, nga xam ne Yàlla dafa ormal yooyu, te yooyu dafa tënku ci jamono, ak barab yi nga xam ne Yàlla sunu borom daf leen ormal, nga sàmm seen ay orma ba tey. Bokk na ca Makkatal Mukarrama, waaw, la uqsimu bi hada al baladi wa anta xillum bi hada al balad wa tiini wa zaytuni wa tuuri sinina wa hada al baladi al amin, nga xam ne Yàlla daa giñ ca barab booba ngir teddaayam ak ngir màggaayu barab boobu. Kon nee na na nga sàmm orma sa diggante ak sa borom ak képp koo xam ne daa askanoo ci moom, ci yonent yi, ci nitu Yàlla yi, ci borom xam-xam, ak képp koo xam ne daa teg aw tànkam ci yoon wu baax, ak mboolem ñi nga xamante ni si ñooy mbindeef yi rek. Bu fekkee ci wàllu itte la, mu ne Fa a'li himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxza bil ujuri wala tualliqaha bi cheyin fi zaman min annaqaisi bi sirrin wa alan. Nee na sa itte na nga ko kaweel ci mbiri àdduna yi, mbiri àdduna yi nang ci kaweel sa itte, nang ci kaweel sa itte. Wala tansa nasibaka min addunya. Waaw, mbiri àdduna yi nang ci kaweel sa itte, te lépp loo ca am it nga def ko ci loo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon, def ko ci loo xam ne ak topp Yàlla lay doon. Waaye mbiru àllaaxira yi nee na nang ca kaweel sa itte, nang ca kaweel sa itte. Jëf yu baax yi ngay jëf ngir àgg ci sa boroom, ngir am sa boroom, loola nang ca amee itte joo xam ne itte ju kawe kawe lay doon. Nee na bu boobaa da nga cëru ci la nga xamante ni si moom mooy ay fay. Waaye itte jooju nee na bul ko aj ci lenn loo xamante ni si ay wàññiku la, bul ko aj ci lenn loo xam ne ci ay wàññiku la, moo xam ci li feeñ, moo xam ci li nëbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne inna Allaha yuhibbu maaliya al umur wa yakrahu safasifaha. Yàlla daa bëgg mbir yi nga xam ne daa kawe, daa kawe, mbir yu kawe yi, waaye daa bañ it yi nga xamante ni si dafa suufe. Kon nit ki itteem daa war a kawe, daa war a kawe. Moo tax sëriñ bu mag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Na nga yar sa ñooñ ci itte, ci itte. Itte jooju nag daa am solo, daa am solo, waaye bu leen yar ci am njàng rek nag. Waaw, te ñun ñëpp xam nañ ne it moom mi nga xam ne moo tuxal bind yi leeralal ñu ko, lépp lu mu am itte ju kawe moom moo ko ko may, itte ju kawe moom moo ko ko may. Waaw, kon itte daa doon loo xamante ni si lu am am solo la. Moo tax boo demee ca yeneen bindam ma nga naan minhal mataaya bi himmatin aliyaati. Kon nitu Yàlla yi bokk na ci seen ay warukaay mooy itte yoo xam ne itte yu kawe kawe la. Da nga fekk feneen it muy wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zil futuhaati. Nitu Yàlla yi dañoo am itte yoo xam ne itte jooja ca la ni yéegi jëm ci seen boroom. Mu ne wa xassinil xidmata aydan bitibaa ala dawaami wa bi tarki libtidaa wa bi tabarri fi aqalli amri min kulli xawlin wa xuwan fi dahri. Bu fekkee beneen teggin bi la, te mooy rafetal sa liggéey, rafetal sa jëf. Nee na loola na nga ko def ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu sax, ak bàyyi lépp loo xam ne mooy bidaa. Maanaam daal say jëf na nga ko dëppale ak jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak na ko yonent bi santaane, ak na ko yonent bi doon doxale. Ci julli moom yonent bi wax na ne sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen julli ni ngeen ma gise may jullee. Bu fekkee ci aj Màkka la, nee na woon xudu anni manasikakum, waaw, na ngeen xool li may def ak la may jëfe ngeen jëfe noona. Kon dañ ko war a topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Waaye mboolem lu ñuy jëf it, jëf ja wuute ak na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfe, loolu dañ ko war a wattandiku, te mooy li ñu tuddee bidaa, mooy li ñu tuddee alibtidaa. Moo tax sëñ bu mag bi waxaat ne feneen ne alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru la fi lladi nufusukum taxtaaru. Nee na ak mbaax akuk yiw mooy loo xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn, waaye du loo xam ne yéen a ko tànnal seen bopp wala seeni bakkan yoo leen ko tànnal. Nee na wa bi tabarri fi aqalli amri min kulli xawlin wa xuwan fi dahri. Waaw, bi ci des it mooy da ngay wane sag lot. Yow daal day mel ni ki amoo pexe, amoo kàttan, lépp luy pexe ak lépp luy kàttan day delluwaat ci Yàlla sun boroom. Nga xam ne li Yàlla sun boroom di wax ne yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Yéen nit ñi, yéene ñi nga xam ne yéene aajowoo, yéene ittewoo Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo jaamu, waaye Yàlla moom ku doylu la, te Yàlla moom sun borom daa doon koo xam ne ab santa kon la. Kon da ngay rafetal sa jëf ci topp sunna te wattandiku bidaa, bàyyi bidaa, waaye it bul sukkandiku ci jëf ja, waaye na nga sukkandiku ci Yàlla sun boroom. Waaw, wa kun bi rabbika al muayni da stiaan wa in bi gayrihi staanta la tuaan. Na nga dimbandikoo sa Yàlla, Yàlla sa boroom, moom mi nga xam ne mooy dimbalee. Bu fekkee da nga sàkkoo dimbandikoo keneen ku dul moom, bu boobaa yow day doo am ndimbal, doo am ndimbal. Waaw, wa man ala siwa Allahi atamat anhu taxalla wa tawa yawman nakat. Képp koo xam ne da ngaa sukkandiku ci leneen ak keneen ku dul Yàlla, moo xam sa jëf la, moo xam leneen la, Yàlla dalay bàyyeeg sa bopp, te bu boobaa da nga alku ëllëg bis penc.
Mu ne amma nufuuzu lil azimati fa an tudima tarka sam'i li nafsi zaman fi xalliha azimatan fi ma turid fala tuzix lima daatka ya murid. Nee na way ci ak dogu nag mooy nga bàyyee topp sa bakkan, nga bàyyee topp sa bakkan. Waaw, ca lam bëgg, ca lam bëgg. Nga xam ne daal day mel ni ki daal da ngay dogu def lu baax ak jëm ci lu baax, waaye bakkan bi dox sa diggante ak loola. Loola nag da ngay xeex ak sa bakkan ba loola du mën a am, ndax bakkan moom lam lay woo tuskare la. Waaw, te bakkan yi ñett la, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci alquran al karim. Am nañu ko yóbbu ba juróom-ñaar sax, waaye ñett yi moom leer na ci alquran. Mooy la uqsimu bin nafsi lawaama, bakkan boo xam ne, waaw, inna nafsa la ammaratun bisuu, bakkan boo xam ne da lay digal lu bon. Ya ayatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, bakkan boo xamante ne si dafa am ak dal, nga xam ne ci lu baax rek lay nekk. Waaw, kon nee na juróom yi daal mooy yi nga xam ne mooy ay teggin yi nga xam ne nitu Yàlla yi, nit ñu baax ñi sàmmonte woon nañ ko ba tax ñu àgg ci seen boroom, te mooy sàmm orma seen digganteeg seen boroom ak képp koo xamante ne si dafa am ak cër ci Yàlla, ci yonent yi ak nitu Yàlla yi ak boroom xam-xam ak képp ku baax ak mboolem mbindeef yi sax. Waaye itte ju kawe, waaw, itte ju kawe, waaw, ci àdduna ak ci alaxira. Waaw, waaye it nag rafetal seen jëf ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bàyyi bidaa ak sukkandiku ci seen boroom, bañ a am pexe, bañ a am kàttan, lépp ñu delloo ko ci Yàlla seen boroom. Waaw, beneen bi nag mooy lépp loo xam ne dogu nañ ci lu baax rek, loola seen bakkan du dox seen digganteeg ñu dëgmal loola, ñu àgg ca loola. Waaw, ñu dëgmal loola, ñu àgg ca loola. Kon mooy juróom yooyu. Beneen mu ne wala turaqi mawdia tashmiri waccani bi rukuna li taqsiri. Juróom yi sax jeexagut, ba tey ñi ngi ci. Waaw, ñi ngi ci. Nee na bul yeexe it nag barabab farlu ak pasteefu. Waaw, na nga wattandiku di jeng jëm ci loo xamante ne si ak gàttañ lu la, ak gàttañ lu la. Loolu mooy lan? Mooy lépp loo xamante ne si ak farlu moo la koy may, lépp loo xam ne ak góorgóorlu moom moo la koy may, nee na loola bul ko yeexee, te it bul gàttañ lu ci mbir yi. Loo war a taxawee daal ak loo war a def, loola na nga ko def. Daan ne nag juróomeel bi nag mooy wal tashkuri nicmata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi. Na nga sant xéewal ya, xéewal ya bi shuhud mooy al i'tiraaf, mooy nga nangu ne lii daal du man waaye Yàlla sun borom la. Na nga nangu ne lii du man waaye Yàlla la, ndax nit léeg-léeg mu am yenn xéewal, jàpp ne aw askanam moo ko ko may wala ak farloom moo ko ko may, te fekk nit gën na koo tedd aw askan, nit gën na koo farlu, te taxul mu am xéewal yooya, te taxul mu am xéewal yooya. Kon da ngay am i'tiraaf, waaw, da ngay am i'tiraaf ci ne lii daal xéewal la goo xam ne ci Yàlla mi boroom jaam ñi la bàyyi ko, waaye du ci man, waaye du ci man. Waaw, loolu lay wax ne xaqiqatu shukri lada man alima shuhuduna min dil jalali niama wa amalun biha lisanan wa janan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban. Waaw, kon da ngay am i'tiraaf ne xéewal gi ci Yàlla suñu borom la bàyyi ko, waaye du ci yow. Kon loolu mooy juróom. Dandi nag lil kulli minha aaridun wa qaadixu yudaa bi suui adabin ya saalixu. Nee na yii ma tudd nag di juróom yi nga xam ne mooy teggin yi, benn bu ci nekk am na lu koy gaar, am na lu koy jam. Loola nag mooy ñaaw ak teggin, mooy ñaaw ak teggin. Yow aji baax ji may waxal. Daane summa li kulli nawi min suui adab uqubatun yaarifuha ahlul adab. Nee na ñaawi teggin nag ay xeet la, xeet wu ci nekk nag am na mbugal moo xamante ne si moo cay ànd, moo cay tege, moo cay yàll, mbugal moo xam ne nitu Yàlla yooyu nga xam ne ñoo sàmmonte woon ak ay teggin ñoom xam nañ ko. Daan ne fa kullu man asaa laaqaahu iqaab bihi yaliixu sarmadan duna irtiyaab. Képp koo xam ne dafa ñaawal teggin ya, nee na dana am mbugal moo xam ne mu yell ci moom la, moo xam ne dana dajeeg moom. Waaw, dana dajeeg moom ci lu amul benn sikk sàkk. Daan ne mbugal moomu nag nga xam ne mooy dajeeg moom, wa minhu ma yajlubu lil adabi wa minhu ma yajlubu lil itaabi, waaw, wa minhu ma yajlubu lil xijaabi wa sarfi an mawaqifi al ahbaabi. Nee na mbugal mi nga xam ne mooy dajeeg képp koo xam ne da ngaa ñaawal sa ay teggin, nee na am na ca mbugal moo xam ne da lay yóbbu ci mbugal, dañ lay mbugal. Am na boo xam ne dañ lay yedd, am na boo xam ne dañ lay yiir sa diggante ak sa Sa borom, maanaam kiiraay, doo àgg ci sa borom. Waaw, wëlbati la ba nga xamante ne si fa nitu Yàlla ya, fa soppe ya, fa nit ñu baax ña àggoon, loolu doo fa mën a àgg, nga xam ne day nekk ab kiiraay. Kon képp koo xam ne ñaawal nga ay teggiin, nee na am na ca mbugal ya loo xamante ni si moom mbugal lay doon, moo xam ne day dal ci sa kaw. Am na boo xam ne dañ lay yedd, am ca boo xamante ne si day dox sa diggante, kiiraay luy dox sa diggante ak nga àgg ci fa nit ñu baax ñu àggoon la. Daani nag fa hadihi alxamsatu mawdiun xisaar aadaabihim manzumatan bil ixtisaar, dakara hada kullahu taraifu li cheikhina alkunti nicma alaarifu. Nee na juróom yi nag mooy li nga xam ne seen ay teggiin ñoom nitu Yàlla yi ca la tënku, ca la tënku. Nee na nag dama ko way ci tënk ko, ci gàttal ko, waaye nee na lii ma wax nag, boo demee ca téere boobu ñuy tuddee Taraif te Cheikhul Kunti yi def ko, nee na da nga ko fa fekk mu tudd ko. Cheikhul Kunti yi moom nag nee na nit la koo xamante ni si ku xamoon Yàlla sun boroom la, ni'mal aarifu, amul moroom, baax na kooku nga xam ne ku xamoon Yàlla sun boroom la. Kon mbokk yi, incha allahu lii mooy li nga xam ne mooy sunu juróom-benneelu jataay yi ci ndénkaan li nga xam ne mooy Duunaka yaa Mahmoud. Incha allahu bu ñu ko jot gi mayaatee danañ ñëwaat bu soobee Yàlla, jéem a àggale li nga xam ne moom moo ci des. Lépp lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom la, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.